Salaam salaam les patriotes. Li ngeen defoon ci passeport diplomatique yi rek, dem di ko yóbbul waa Touba, toog di fen ne Ousmane Sonko moo taxoon joxuñu leen passeport diplomatique. Sale boulot boobu la Diomaye ji def lu waat. Madiambal Diagne, yow soo bëggee fen wala nga bëgg a duul, da ngay ñëw ci réew mi, nga toog nga fen, jàkkaarloog ñi ngay fenal, ñu porté sa ndey plainte, dugal la ci kaso bi, parce que doomi xaraam nga. Madiambal Diagne, yow dangaa lekk avance Diomaye, moo tax il faut nga tagg ko, il faut nga waxal ko. Ne nga Diomaye DG yi mu wàcce dafa am lu ñu lekk. Da ngay duul, ma ne da ngay duul. Su la ko waa présidence waxee, ñoom tamit waxuñu dëgg. Ma ne lu ngeen am, génne leen tekk ci taabal ji. Ñun ragaluñu de. Xoolal, ñun daw ñu delluwuñu ginnaaw, dawuñu delluwuñu ginnaaw. Ndegam yéen Ousmane Sonko ngeen dem fay fouiller primature de fond en comble, gisu leen gàtt lu toll ni tarfatal ay ni gisu leen ko. Moo tax ngeen taxaw naan waaw, ah DG dem ci ay surtout juutal fal naan waa DG yi nga xam ne dañ leen a wàccee dafa am lu ñu lubal ci seen gestion. Da ngeen di duul. Ma ne yàgg ngeen a sosal waa Pastef, waaye dama ne ñun dañoo set wecc, blanc comme neige. Ma ne lu ngeen am, génne leen ndayam teg ko ci kaw taabal ji. Xam ngeen ne waye di ak ñàkk fayda mooy tax nga jël ku rapport épinglé di ko fal, di ko jox DG LONASE. Waye di ak matadi mooy tax nga jël koo xam ne rapport da ko épinglé, nga jox ko relation internationale avec la présidence, muy Mimi Touré. Waye di ak matadi moo tax nga jël koo xam ne di ko jox ministre des mines ak xaw ma yu kenn xamul, te nga xam ne dafa am dafa détourné ba nga jële ko ca ministère ba mu nekkoon, jox ko beneen ministère. Dama ne fii bu sàcc amee, benn sàcc la, muy Jomaay ak ñi mu fal, muy Jomaay ak les recyclés du système yi mu fal. Dama ne gis nga ñi ministres yi ñu limogé, DG yi ñu limogé ak ministres yi demal seen bopp topp Ousmane Sonko, gàcce nga la ma, seen ginnaaw dafa set wicc. Dama ne ku ci am looy wax rek, génneel preuve bi teg ci kaw taabal ji. Xam nga di duul di duul te mënoo génne ay preuve. Ñun loolu yëngaluñu. Xoolal, ñun dañuy dem vers la vente de carte, mooy dagg seen xolu ndey, di dagg seen xol yi. Xoolal, suba on commence notre vente de carte, pas de diversion. Mais dama lay tontu parce que duul kat nga. Dama lay tontu parce que dangaa duul ba daw génn réew mi, sa jabar ak say doom nekk fi, sa doom porté la plainte, nga daw toog Europe di duul. Fi nga waxoon yow, li nga waxagum yëpp ay duul la. Li nga waxagum yépp bañ ko boole ba teg ko, amul dara lu ciy dëgg. Kon yow da nga war a tëg sa gat nga noppi. Yow noppi rek moo la war. Yow sàcc nga, fenkat nga, luubalkat nga, gëmoo Yàlla, naafeq bu bon nga, toot nga, yambar nga. Moo tax nga daw dem toogi bitim réew. Lu la teree dugg ci réew mi? Ousmane Sonko nekk ci premier ministre bi. Ma ne dugg sil ci réew mi boo wóoloo sa bopp. Réew mi dugg si fi soo wóoloo sa bopp. Looloo gën nga toog ca xaj di am looy wax ci naan waaw DG yi ñu wàccee, ah mi kii ñu wàccee, seen gestion dafa lëndëm, dañ leen a jàpp. Ma ne buñ leen jàppee, nañ ko teg ci pénc mi. Jomaay koo jàpp ci DG yi mu lubal, teg ko ci pénc mi. Loolu la ñu wax. Yow de sa lubal moo feeñ. Yow Jomaay, ñi ngay fay pour ñu waxal la dañoo war a wax ne yow sàcc nga. Loolu la ñu war a wax, yow sàcc nga, ndax yow sa caisse noire ci nga toog jël xaalisu askan bi di ko pasar pasaree. 1 milliard boo mënoon a génne sax teg ko ci équipe nationale bi ñu avancé, iñaane nga koo def ndax soxore waa Sénégal. Parce que li nga waxoon Sénégalais yi ne leen, li nga waxoon waa bureau politique ne leen su ma mënul am ñëpp ñàkk, ci loolu nga nekk ni ndax sa xol bu bon. Sa xarit Omar Sarr nee na ba nga juddoo ba léegi dangaa am xol bu bon, xol bu ñuul, xolu kiñaan bu nekk ci yow. Danga koo bëggoon a dindi ba sonn fo te deñul. Loolu nag nga doon dindi deñul, mi ngi ci yow ba léegi. Dama ne DG Pastef yi, gàcce nga la ma, liggéeyal Sénégal dong nag, don de soi pour la patrie la ñu def. Dama ne kuy làq sàcc kay mooy xam sàcc. Kuy làq sàcc mooy jiñaate sàcc, te Jomaay mooy sàcc bu mag bi di làq sàcc yi. Kon moom ku mu jiñ sàcc du ko metti. Waaye dañu ne xoolal, ma ne lu mu am ndayam na ko teg ci kaw taabal ji. Bu ngeen amee dara, teg leen ndayam ci kaw taabal ji. Ñun ragaluñu, dawuñu, nëbbatuwuñu. Ma ne gis nga fii yàq der dootu fi am, ndax peuple bi xam nañu fan la dëgg féete. Peuple bi xam nañu fan la dëgg féete. Sàcc dong nga bëgg moo tax nga ne bu may dugg contrôler leen ma, bu may génn bu leen ma contrôler. Sàcc dong nga bëgg moo tax ña nga xam ne ñoo toogoon naan ay genre, ñu ne leen léegi mariage góor ak jigéen la, parce que genre ngeen dugaloon ci constitution bi, ngeen ne loolu du jàll. Jubadi dong ak bëgg luubal moo tax ngeen taxaw naan suñu doom yi nañ leen yar, ku ne éducation bu leen neex nañ leen ko defal. Xale yi ñoom wër ñooy bummi. Ñu ne leen xale dañ koy yar ci yoon bi nga xam ne mooy yoonu diineem, culture am ak cosaanam. Ci loolu la ñuy yar xale yi. Dama ne may leen ndeyu jàmm nit ñi. Fii ragal amu fi, tappet amu fi, sàcc amu fi. Sàcc moom fu mu am mooy présidence. Ñooy sàcc yi, ñooy jël alalu askan bi di ko pasar pasare, parce que nee nañu bu ñu naree ñàkk, bu ñu munta am na ñëpp ñàkk. Du ngeen am de, du ngeen am de, waaye ñëpp duñu ñàkk. Dama ne du ngeen am yéen, waaye ñëpp duñu ñàkk, ndax Sénégal, sénégalais yi ñoo ko moom, te li ëpp ci sénégalais Ousmane Sonko la ñu àndal. Dama ne suba ngeen di comprendre, suba ngeen di comprendre. Comprendre gu leen ba léegi, ci ay nelaw ngeen nekk. Sa soxor googu nekk sa biir xol bi nga bëgg a tàqali ko moom ba nga juddoo ba tey te mënoo tàqali ko moom. Sa soxor googu mooy gas kàmb ba mu xóot dugal la ci. Waaw, sa soxor googu mooy gas kàmb ba mu xóot dugal la ci. Un président qui n'a aucune dignité, imbu de sa personne, un président qui n'a aucune éthique, aucune valeur, aucune morale. Président boo xam ne day taxaw di xuloo naan waaw sama décret maa ko moom, maa ko yor, ku ma neex laa ci signé. Dama ne boo dee Yàlla tawal xeer.
Bu dee bigu jamaa nga am, bind ci ku la neex, rëdd ci ku la neex. Ñun décret tiitaluñu, parce que ñun ñëpp ay fonctionnaire lañu. Kon décret mënuñoo tiital. Dañuy liggéey di fayeeku weer. Nga def ñu décret, dañuy fayeeku. Nga ba ñàkk ñoo def décret, dañuy fayeeku. Dama ne Pastef yaafus newu fi. Ku ci nekkul ci administration, yaa ngi taaba taaba di liggéey sa liggéey, di fajal sa bopp sa soxla, tàllaloo kenn sa loxo le ko ñaan ma. Te heure bu parti bi soxloo, nga jël sa dërëm wala sa ñaar dërëm def ko ci. Kon ñun xanaa ñun duñu ay tapet? Dama ne ku yaakaar ne ñun ay tapet lañu, dangay nax sa bopp. Ñun dañoo diñ suñu dignité, duñ ko jëndee dara, duñ ko jëndee poste, duñ ko jëndee nomination, duñ ko jëndee leneen. Suñu dignité ñoo ko moom te dañ koy garder. Te kuñ koy garder mooy ko sell, ku gën a gën gi, ndax dafa diñ. Ñu ànd ak moom, nekk nit ñu diñ, des hommes et des femmes de valeur, ànd ak moom di jiite Sénégal. Dama ne seen manipulation yi yàgg na. Yéen ba ngeen dalee manipuler, Diomaye, bi nga toogee ci nguur gi ba léegi yaa ngi manipuler. Bi nga toogee ci nguur gi ba léegi yaa ngi manipuler, waaye pexe tegu la fa te pexe du la fa bàyyi. Xam nga loola fa teg? Seydina Ousmane, borom joxoñ bu baax bi. Waaw, kooku moo la joxoñ nga falu, kooku moo la joxoñ, ñun ñëpp ñu ne yow la. Looloo taxoon ñu ne Sonko Diomaye, Diomaye Sonko. Waaye tey Sonko mooy Sonko gasi. Dama ne ñun amee luñ la dara. Maa ngi gis nag nit ñi naan waaw, comme mënatuñoo ànd, na ku nekk dem, parce que ñoom ñaar ku nekk dangaa bëggal sa bopp dara. Waaye booy bëggal sa bopp dara, liñ la joxoon ñun moom ko, delloo ñu ko. Yow soo dee gor, soo dee gor nga laa wax, ñun liñ la joxoon dangay jël ne xoolal, man awma légitimité, Pastef moo ma faloon, delloo naa mandat Pastef, ma dem utali sama bopp. Doo ko mës a def, ndax yow doo foogoon nga ne da ngay dund ba dee te doo doon président de la République, parce que yow da nga doon kàmbal Ousmane Sonko. Lépp lu ñu wax nga ne waaw, mënoo nekk président, nekk président parti, mënoo nekk déclaration président daf koy def buy dugg ak buy génn, parce que dangaa foogoon ne Ousmane Sonko mooy doon président. Nga jël lu metti loolu yépp teg ko ci kawam, nga accepté loolu yépp, parce que loolu Pastef moo ko defoon, mais da nga koo accepté woon parce que foogoon nga ne yow doo ma sa doon président. Da ngaa foogoon ne Ousmane Sonko mooy doon le cinquième président. Ba mu ñëwee nag, présidence bi dal sa kaw, la nga waxoon nag, la Pastef waxoon, nga bëgg koo dindi, waaye kenn du ko fi dindi. Ma ne booy dugg di nga wax, booy génn di nga wax. Loolu moom nay leer nañ. Alalu askan bi nga sàcc, di ci jox say jabar, di ci jox sa njaboot, di ci tabax ci sa étage njaga ñaaw, di ci jël, di ci maye, di maye, di sarxe, te moomuloo ko, askan bi moom ko. Équipe nationale war a dem, nekkuñu dans de bonnes conditions, nga mënoon a yëkkati 1 milliard ci sa kees googu ne régler leen tous les problèmes de l'équipe nationale, defuloo ko. Sa waa fédération sénégalaise ay caga jël ay caga yóbbu leen, kuy ñi yóbbu seen gel, ñu yóbbu seen far. Sa ministre de la du sport dem fa di def ay selfie, di def yu ñàkk fayda, yu way di yu matadi, ñu duma équipe bi, ngeen bëgg koo jël teg ko ci kaw Pape Thiaw. Pape Thiaw de moom mooy ñaaw yaay. Ma ne am na ci part de responsabilité, mais la plus grande part de responsabilité yéen la, le gouvernement. Yéen a ci am part de responsabilité, parce que da ngeen a fal ñoo xam ne wayuñu, matuñu, mënuñoo yor équipe nationale, mënuñoo gérer ministère du sport, mënuñoo gérer relation internationale, mënuñu koo gérer. Ñooñu ngeen fal. Ma ne assumer leen. Une position, on l'assume. Nit ki soo demee bay jël position, da nga koy assumer. Gis nga nag suñu DG yi sortant yi ak suñu ministre yi nga xam ne dañoo bobbee ko ànd ak Ousmane Sonko ne ko yow la. Dama ne xoolal, seen loxo dafa set wecc, te ku ci def dara sax nag teg ko ci kaw taabal ji. Ñun duñu protéger kenn de. Le Pastef ne te protégera personne. Mais kuy wax rek, génneel say preuve, teg ci kaw taabal ji. Sàcc yi moom xam nañu fu ñu féete, ñiy recycler raykatu nit yi, ñiy recycler détourneur de deniers publics yi, ñiy recycler ñi yàq Sénégal, ñiy recycler ñi rey suñuy doom. Ñooñu xam nañ leen, mooy les lâches, les hypocrites, les sournois, mooy le bébé de l'année bi nga xam ne bëgg mandat politique, bëgg deuxième mandat, jaral na ko jaay ndeyam ak baayam ak lépp lu mu amoon pour bëgg ko, waaye doo ko am, ndax yow mësoo am cofeel ci Sénégal. Yow bëggoo sa bopp sax bay bëgg Sénégal, parce que ku bëgg sa bopp di nga bëgg Sénégal. Yow dangaa bëggul sax sa bopp bay bëgg Sénégal, Diomaye. Kon nag mayal jàmm nit ñi. Gis nga, soo amee ay accusations yoo war a formuler, et le courage de les formuler, nga teg ko ci kaw taabal ñu dégg ko, ñu jàkkaarloog yow. Gis nga, politiquement ñun duñ la may dara. Waya di mata di manquant kunkan, nga foog ne yow mën ngaa jaxase Ousmane Sonko waaye Yoro Foulah. Waaw, nee nañu ku dem Yoro Médina Yoro Foulah, ñu xale yi dem. Waaw, parce que maa leen bëgg, maa leen naw, maa leen fonk. Yéen ñi nga xam ne da ngeen dem génneel ko vidéo yi Ousmane Sonko doon wax ne Médina Yoro Foulah sama fa lañ ma mayee jabar, sama soxna Anna Jamanka fa la ko takkee, Jamanka la sant. Di leen wax ne Médina Yoro Foulah, tegal leen vidéo yi. Xoolal, ñun ku ñuy fenal rek da nga fekk ñuy nelaw nga fenal ñu, waaye bu ñu yeewoo feññat bi ko ba mu mat sëkk. Waya di mata di jël say mbaam ak say xaj fay leen, ñu xëy di wax lu bon ci suba ba ngoon ndax ci Pastef. Waaye Pastef ca kaw ca kanam, mënu leen ci dara. Tur bi fi mu jógee nag, dinaa leen ñëw defeel genèse Pastef. Pastef, ma ne ku ko songu sànku, ku songu Ousmane Sonko da ngay nërmeelu ba say taat nekk ci biti. Loolu mooy dëgg. May leen ndayu jàmm nit ñi. Pastef fa leen gën, seen leader, suñu leader moo leen gën 100 000 yoon, ndax moo leen gën a jub, gën leen a ragal Yàlla, gën leen a bëgg Sénégal. Loolu nag mooy la différence avec vous. Ngeen di wax lu bon ci moom, Yàlla di ko may ay martaba muy gën a kawe, seen bos di gën a wàcc, di nërmeelu ba egg suuf. Waya di mata di weesuwul nga jël ña nga xam ne ñoo la doon xeex démb, naan la boo jàkkaarloog Biden nag, boo jàkkaarloog Trump, naan la golo ngaak muus ngaak mbaam nga. Ñooñu nga jël leen tey, ñi la doon saaga naan salafiste nga, Booy julli nii ngay def ak booy def naa nii ngay def ak bugguloo màggal am ak lii am. Ñooñu nga jël leen tey fal leen. Yaa wayadi, yaa matadi. Jàq nag booy daanu nag cuune ngay doon. Yàlla dina la toroxal devant le monde entier. Waxuma 19 millions de Sénégalais, mais devant le monde entier la la Yàlla di toroxal. Madiambal, baal duul, dangaa duul ba ñuul, kon bàyyil duul yi. Salaam les patriotes. Allahu akbar. Ay saaga Ousmane Sonko moom, 75 000 francs dong lañ lay amende. Kon nag mi ngi noonu, ubbi nañu baal bi. Au suivant, dem leen saaga ko. Des fois, quand on te parle de la justice sénégalaise, tu es dégoûté parce que une partie de la justice est corrompue. Les juges du système ñi doon defal Macky Sall le sale boulot ñoo fi nekk di defal Diomaye le sale boulot ba léegi. Ndaw si da ngeen ne da ngeen am yërmande ci moom parce que dafa nekk en état de grossesse. Bi ngeen di tëj Ndioro Mandela mu ëmb, xanaa bon moom du jigéen? Xanaa du yaay? Xanaa moom yërmande boobu moment amul? Moom moment boobu yërmande amul woon? Thioro Mandela de tëj ngeen ko ci kaso bi mu ëmb, ñëpp di jooy, ñëpp di ko jooyle. Ngeen bàyyi ko ci kaso bi pendant des mois, lekkul naanu, mu mel ni ku ñu siddi, yaramam yëpp dem, njabootam yëpp jaaxle. Xanaa kon woon du woon jigéen? Une justice lâche, dégoûtante, vile, boo xam ne dafa am demi mesure poids, prisonnier de série A ak prisonnier de série B. Loolu mooy la justice sénégalaise. Les juges du système qui sont encore là et qui font le sale boulot pour Diomaye. Yéen a ñàkk jom. Dafa mel ne du ngeen dee ndey njegenaayu seen loxo ndey jor. Dafa mel ne du ngeen dee. Vous faites honte à la justice sénégalaise, vous faites honte. Je parle de cette partie de la justice corrompue. Ma ne vous faites honte à l'ensemble de la justice sénégalaise. Amu leen sax lu ngeen di rus. Da ngeen a foog ne da ngeen di dee yóbbaale alal ji ñu leen di corrompre. Ay waay, xaalis bàjjo bi taqal na gor, tilimal na gor. Waaye déedéet, loolu la Olof di wax, mais dama naan xaalis jaam la taqal gor. Xaalis mënu koo jënd dignité, xaalis mënu koo jënd. Ku ñu jënd sa dignité rek daa fekk mosoo ko woon a am. Ba ngeen di jël famille boobu nga xam ne dañ doon recherche seen jëkkër, seen papa gisuñu ko, seen jëkkër gisuñu ko, ñu dem jël papaam ak yaayam, jëlaale ay doomam, xale bu am 2 ans ak ku gën a ndaw, ngeen dugal leen ci kaso bi pendant des mois. Ana seen magnanimité? Ana seen yërmande bi ngeen di jaay tey ci ki nga xam ne tey da ngeen ko libéré parce que c'est un membre de Diomaye président, parce que dafa am koo xam ne dafa créer le mouvement Diomaye, loolu moo tax ngeen bàyyi ko? Kon daal saaga la deuxième personnalité de l'État, ça ne coûte rien à personne. C'est ça, c'est le message que vous lancez au peuple sénégalais. Ah, ça veut dire que ñun ñoo war a jël suñu ay responsabilité nag. Ku saaga Ousmane Sonko, ñun xam nañ on ne peut pas compter sur la justice, on ne peut compter que sur nous-mêmes. Kon au suivant, na ko keneen saaga, xool lan moo ko ciy fekk. On prendra toutes nos responsabilités. Comme la justice, elle est impartiale, comme la justice, elle n'est pas impartiale, kon la justice lu ko neex lay def, ñun tamit lu ñu neex la ñuy def. Bu boobaa ñu xool. Yéen du ngeen rus sax, amu leen gàcce, du ngeen rus. Et vous osez, vous avez les couilles de nous dire que waaw, jigéen la, dafa nekk en état, clémence. Yéen a waye di, yéen a ñàkk jom. May wax nag son avocat gi nga xam ne moom c'est le violeur de l'année. Kooku nga xam ne moom dañ koo jàpp flag la main dans le sac, fayloo ko, ne ko da nga violé doomu jàmbur, mu daw génn fa, ñu fayloo ko, mu nekk ci casier judiciaire am. Kooku moo ñëw Sénégal di non seulement muy exercer, mais mu taxaw naan Ousmane Sonko moo jàngal ay nitam saaga. Ku ma sa dégg fu Ousmane Sonko saaga, wax ma ko, wax naa ko ci beneen vidéo. Ku ma sa dégg fu Ousmane Sonko saaga, dag ñuy wax fan la ma sa saaga wee. Ousmane Sonko du saaga kenn ndax dañ koy yar, te dañ koy yar boobu ci gémmiñu président de la République la jógee. Kon yéen, vous n'êtes que des lâches. Yéen ñi def liggéey bi, da ngeen foog ne Ousmane Sonko mën ngeen ko sacrifier. Na ko keneen saaga ku nekk Sénégal, mu xool ndax ñun nan la ñuy réagir. Sénégal bu tàkkee, yéen juge yi nga xam ne tey yéen a def lii, xam neen ne vous avez une grande part de responsabilité. Tey si instabilité bu amee Sénégal, yéen vous êtes en grande partie responsable de ça, parce que beaucoup d'entre vous sont des corrompus. Xaalis ngeen gëm, oto yu rafet, essence bi ñu lay may, xaalis bi ñu lay jox, loolu moo leen jaral ngeen jaay li ngeen jàngoon ak li ngeen waatoon ci kanamu askan bi. Yéen a wayadi, yéen a wayadi. Au suivant, et on attendra. Soyez sûr que nag vous serez comptable de ce qui se passera au Sénégal. Ñàkk jom. Ousmane Sonko mënu leen koo tilimal ndax moo leen gën, mënu leen koo tilimal ndax moo leen gën a set, moo leen gën a bëgg Sénégal, gën leen doon patriote. Loolu la Yàlla dogal te mënu leen ci dara. Da ngeen a foog ne du ngeen dee, da ngeen a foog ne du ngeen laytaa, du ngeen jegenaayu seen loxo ndeyjoor rek. 7 mètre per carré ci leen di def dem suuli leen. Li ngeen di liñ leen di corrompre di leen ko jox, kenn du leen ko suulaale, kenn du leen ko suulaale. Waroon ngeen a am jom nag, parce que koo ci gis rek, amul kenn ku ci amul plus de 50 ans ci yéen ñi def sale boulot bi. Amul kenn ku ci amul plus de 50 ans. 50 ans loo ci doole rek bénéfice la ci réew mu mel ne Sénégal, xam ne lekk gi baaxul, la pollution est là. Gëmu leen Yàlla, gëmu leen Yàlla. Bu ngeen gëmoon Yàlla, am na lu salte loo xam ne du ngeen ko def. Et que personne ne vienne me parler de clémence. Clémence bu ngeen ko doon am, ngeen amoon ko ci Thioro Mandela.
Bu ngeen ko doon am, ngeen amoon ko ci Thioro Maxu Mandela mi nga xam ne elle a servi son pays dignement, une femme digne. Terewul ba mu nekkee en état de grossesse, da ngeen ko jël dugal ko ci kaso bi pendant des mois. Et vous osez me parler de clémence? Quelle lâcheté de votre part! Clémence bu ngeen ko doon am, du ngeen jël yaay ak ñaari doomam yuy nàmp, ku am 2 ans ak kuy nàmp, ngeen dugal leen ci kaso bi pendant des mois. Et vous osez me parler de clémence? Yéen du ngeen sax rus, amu leen gàcce. Yal nañu Yàlla àtteeg yéen. Lu bon li ngeen di def ci peuple sénégalais bi, foog ne alal moo leen ko jaral. Alal jooju, Yàlla bu ngeen ko jëriñoo. Ku ko ci lekk, ñu corrompre la ba nga lekk ko, Yàlla na nga ko jëndee ay ordonnance, parce que vous êtes sale et dégoûtant. Yow mi saaga Ousmane Sonko nag, nee nañ dangaa réew ba dof, di nga ko saagawaat. Ñi ngi xaar nga saagawaat ko, ndax waye di moo tax nga toog ak sa jëkkër di saaga jëkkëru jàmbur ak papa jàmbur. Sa jëkkër jooju moo gën a ñàkk fayda, gën a waye di ñëpp. Mais on vous attend au tournant. Du dangaa réew, ñun ñoo lay won ne ñoo la gën a réew 100 000 yoon. Waye di matadi.